أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Dellu siwaat ak yéen nag fii ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñuy tuddee siratu saalihaat, di jaar jaari soxna yu baax yi, muy amee ci seen télévision At-Toubawiya ci bànqaas bi ñuy tudde Daarul Irshaadi wa Taalim. Ñuy nuyu bu baax kilifa gi di Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïb Ibnu Cheikh Khadim, waaye di ziyaare bu baax mboole mbokk yi nga xam ne nag ñoo koy topp fu ñu mën a nekk. Tey jii, ginnaaw bu ñu jaareeg yéen ci soxna yu tedd muy soxna Xadijatu ak soxna Aïcha, tey dañoo bëggoon ñëwaat fii ci Sénégal, daal di dem ci soxna su mag soo xam ne mën nañ ko tudde jaddatul muridin, muy maami murid yi. Kooku mooy soxna Aysatu Waalo Mbàkke. Soxna Aysatu Waalo Mbàkke, ni ko ñépp xame, waajuram di doomi maam Maharam. Waaw, maam Maharam moo jur ki nga xam ne moom la ñuy tudde Ahmadu Soxna Buso, mu jur soxna Aysatu Waalo. Waaye itam waajuram wu jigéen ñi koy tudde soxna Numbe Ñang, di doomi soxna Daanu Sànqe. Ñuy askan yu tedd, néeg yu tedd. Buñ ne askan mooy wàllug baay gi, xam nañ ne tedd nga calayam fii ci Sénégal. Boo nee maam Maharam rek mooy maam yi ñu baax ñi fi nekk ñépp. Waaye it ci wàllug néeg ndey bi, te buñ ne ab néeg wala aw xeet mooy wàllug ndey, moom it jaar na Afe ci baay, waaye itam jaar na ci Fuuta. Te Fuuta it mooy bunt bi nga xam ne nit ñu tedd ñi ci réew mi ñëpp fa lañ jaare ñëw. Ñu nekkoon nag ñuy boroomi xam-xami diine, tey boroomi jikko, di ay boroomi jaar-jaar yu rafet yoo xam ne koo ci nettali siiraam rek da nga gis ne ci tedd nga rek les ko masoon a xam. Soxna Asta Waalo feeñee ci diggante ñu tedd ñooñu, waaye ñu jàngal ko diine ba mu géeju lool ci xam-xam, waaye yar ko itam ba nga xam ne ab yaram jéggi na dayo ci rafet jikko, ci sell aw melokaan, ci teey aw nekkin. Yàlla boole ko kilifa gu tedd guñ doon wax Ahmadu Buso wala Muhammadu Buso, ñu gënoon koo xame ci Mabuso. Mabuso mu ñuy wax Mabusa, yaayam tudd Awa Mbaay, moo tax ñu naan Mabusa Awa Mbaay. Mabusa moom ñëpp xam nañ ne xammaatay baayam. Kon ñooñu ñooy maami wala waajuri soxna Asta Waalo. Kii moo doonoon ab boroom këram, muy Mabusa mi. Mabusa nag yoroon daara ju rëy, daan jàngale alxuraan ak xam-xam. Ay kilifa yu mag mu daan leen jàngal. Daara ji yaatu lool. Soxna Aysatu Waalo daan na ko ci jàppale, waaye xaj na boole woon na ko it ak liggéeyu këram ak taxawaayu soxna ci kër, ba tax na xaj na taxutoon booba mu egg ca fenn fa. Waaye nag bi nga xamee ne sëriñ Mabuso dafa génn àdduna nag, mu des ak daara ja, taxaw ca taxawaay boo xam ne góor yor na daara jàmbaare ca te taxul nga egg ci moom. Waaw, ndax egg na ci njàmbaaruk taxawaay ba ca daara ja ak bëgg a mën a jàngale xalqa bii dafi ne joxe fi bind jóg dem ca xalqa bee, jaabante yooyu nga xam ne daanaka du nekk luñ miin ci soxna, tax mu egg ba ci daan sol yére yoo xam ne daf lay nuru góor boo ko fi fekkee. Te xam ngeen ne loolu it taarix nettali na ci ay personnage yu bari yoo xam ne ay soxna yu tedd yoo xam ne ngir bëgg a wane njàmbaar gañ bëgg a wane dëgg-dëgg, daana tax ñu def lu mel noonu, daal di sol solinu góor pour ku leen gis duñ nekk kéemaan ci yow rek, ndax danga naan góor gu def lii moom lu war a mën a nekk la, fekk ndekete ñoom ay jigéen lañuy doon. Soxna Asta Waalo noonu la defoon, daana sol ay jàllaabi, daana kaalawu, lëmasu, muuruwaale ci ba nga xam ne boo teeyut te xamoo ko woon dangay jàpp ne góor la, ngir wolof moom daa baaxoo al itlaaq ak njàmbaar ci góor.
Moo tax sax nit ko xaw a kii ñu naan ko góor-góorlul, ndax jàpp nañ ne te it am na wet goog day doon dëgg gu wér a wér ci loolu ñu jàpp ne yenn njàmbaar yu kawe yi dëgg-dëgg góor a koy am. Jigéen ju ko masaanam dañ naan dangaa xotti baax, mooy liñ baaxoo woon a xam danga ko jéggi yow jàll ci leneen. Waaw, moom loolu la ñuy tudde xotti baax. Soxna Asta Walo nag jàngale lool, njàngale mu yaatu te bari ñum jàngal te njàngale ma rafet. Toujours boroom xam-xam yi dañ la naan doy na misaal ñu ne la moo jàngal ki nga xam ne doomam la di Sëriñ Buso bi, wala jàngal na ko lu bari bokk. Waaye itam jàngal na ki nga xam ne doomam la di soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, ndax bàyyi ma ko jàngal alquran, waaye soxna Asta Walo moo ko doon jàppale ca njàng ma, waaye it jàngal na ko xam-xam. Sëriñ Buso bi nag moom lu ci bari soxna Asta Walo moo ko jàngal moom itam, waaye jàngal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag. Taxawaay bu rëy bu rafet la amoon ci côté xam-xam, bu rëy bu rafet la amoon ci xam ki mu doon. Xam ki mu doon mooy lan? Ndax mooy di rëy rëy lu rek naan maay doomi diw ak diw, déedéet. Waaye dangay judd foo xam ne musoo faa dégg mbaa nga gént fa dara lu dul ak mbaax. Su boobaa xam sa bopp bokk na ca. Kon yow da nga yëg ne amoo ab cër ci lu baaxut, amoo ci cër te waroo koo def, doo ko jege. Mu teel a xam loolu ca tomb la boo xam ne yarkat dëgg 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 loolu lay njëkk a jàngal njabootam, ñu xam seen bopp. Te damay wax ne nit ku mën a doon, nit rek ku mën a doon, Yàlla bind la sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, suñ la xamalee sa bopp rek da nga góorgóorlu ci rafetal ak baaxal. Ndax imma ñu xamal la sa bopp ca fa nga cosaanoo muy fu rafet, nga yëg ne lii kat waroo koo mujje muy réer ci say loxo. Waaye ñu xamal la ko mu xawoon a doy waar lool, xaw a taq, nga ne lii de bu soobee Yàlla ci man la sàmbalee de set ilaa yawmin yubaasuuna, deesu ci déggate ab taqaay. Kon nit ki nga xam cosaanam daa rafet am na sa su rëy ndax wërta taqe ci moom. Waaye ki nga xam ne itam cosaanam dafa xawoon a yamamaay am na sas wu rëy ndax war naa fexe bam dale ci moom di yëkkatiku ba faaw, ndax nit la te nit ku mën a doon Yàlla dalaa boole ci wala xadd karram naa bani aadama. Soxna Asta Walo nag xam loolu, xam fi mu juddu, mu daal di topp mbaax googu ak melokaan woowu, daan dimbalee lool, daan taxawoo lool. Waaye taxaw bi ëpp solo ci taxawu aw doomu aadama mooy di leen yaral seeni njaboot ak di leen ko xamalal, te bari lool ñum yar. Buñ ci tuddee kilifa gu mag gu toll ni soxna Anta Njaay Mbàkke muy turandoom mu yar ko, danga xam ne kooku yarkat bu rëy la. Buñ la nee moo yar soxna Jaaratulaahi Mariam, danga xam ne yarkat bu mag la. Waaye itam buñ la nee daan taxawu ay doomam yu góor itam ci sàkku xam-xam ñu géeju ci lool, danga xam ne kon yarkat bu mag la. Soxna Asta Walo nag bëggam lu baax dafa taxoon mu daan xeeñtu lool ngir njabootam toujours di nekk ci ay loxo yu baax. Waaw, xam nañ ne amoon na njabootam gu ñuy wax soxna Mati Buso, amoon it soxna Jaaratulaahi Mariam Buso mi ñëpp xam. Waaw, donte am na njaboot sax, buñ fi dellusiwaatee bay jàngat nañ gën a indi ñeneen njaboot yi xam ak moom. Mën nañ am sax ñu mën a jaar ci kenn ku nekk fa mu mujj nekk. Waaye daal li ñu ëppal solo rek mooy ñu xam ne soxna Asta Walo Mbàkke laa xarwa ci ñu ne mooy maami Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim moomu rek dafa moon ci moom lool cër, ndax Yàlla da koo dimbali mu gudd fan, te loolu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne lu baax a baax la ci ab jullit mu am fan wu gudd ak jëf ju rafet. Waaw, loolu day tax mu gën a am cër bu rëy ca Yàlla rek. Soxna Asta Walo kiimaan la ay aw fanam, ndax dëgg la sax nit ñu njëkk ña daan nañ gudd fan ndaxam, waaye moom li mu am ci ay at jamonoom it fekk na nit ñi amatuñ woon lu ci bari lu ni toll, ndax moom 138 at la dund, 138 ans la dund ci kaw suuf. Nga xam ne boo ko doon xool mën ngaa wax ne yenti dundi soxna Jaara ba des dund na ko, yenti dundi soxna Jaara dund na ko. Mu ne yenti dundi soxna Jaara, mën nga wax ne 33 ans yi soxna Jaara dund daf lay jox 132 at. 132 at la lay jox. Soxna Asta Walo moom dund 138 at. Kon xam nga ne yenti dundi soxna Jaara la Ba des 6 at sax. Gudd fanam googu nag yàqu ko, da ko def ci liggéeyal Yàlla, da ko def ci liggéeyal xam-xam, da ko def ci yaatal lislaam ak woote ci. Daan taxawu ay nit lool ngir ñu mën a dund seen diine, waaye ngir ñu mën a sàmm seen ngor. Ba tax na Seexul Xadim radiallahu anhu mi jëflante naa moom ay jëflante, waa ay jëflante yoo xam ne xam ngeen ne booba dëgg la sax sëriñ bi eggagul woon ci genn mag a mag ga, waaye nag de booba cërub Yàlla bi mu am feeñ na bañ xam ne am na cërub Yàlla. Soxna Asta Walo bàyyi ko xel lool ca loola, ba dañuy wax ne xasida gii di sëndi di moo ko taalif loo. Yenn riwaay yi loolu lañ wax ni ko bindal ma ko. Yeneen yi ci des dañu wax ne sëriñ bee ko gis muy gàmmu ci ay xasaayit yu fasantikoo yu bariwut, yu bari te bokkuñu, mu bindal ko sindiidi ne ko lii dee ko gàmmu. Lu mu ci mën a doon rek daal, ci jëflanteem ak Seexul Xadiim ci la xasida ak sindiidi taalifoo. Te lool rek lu rëy la, ñëpp xam nañ sindiidi daraja jëm am ci yoon wi, daraja jëm am ci mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi moom lépp lu mu bind am na daraja, waaye sindiidi daa am cër boo xam ne ñi jàngat wàllu xasida xasaayid yi defe naa ne danañ ñu wax bu baax a baax toujours darajaat yum am ak maqaamaat yum am. Bi nga xam ne yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu la njëkkoon nekk, ba tey sax danañuy jàng xasida googa, waaye ginnaaw bi nag yallaahu bil Mustafa sëndi di yallaahu moo gën a siiw, doonte gële it dañ koy jàng ba tey, waaye yaar yépp rek jëm ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di tawasulu ci moom, jaar ci yeneen yonent ulul azmi, waaye itam jaar ci ay malaaka muy safwatul malaikati, du ñëpp waaye safwa yi, waaye jaar ci itam yenn ci 25 yonent yi nga xam ne ñoo ñëw ci alxuraan, waaye tamit jaar ci ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, waaw ñu baax ñu nit ñu baax ñi, ba agsi ci ñaan yi ci sëñ bi ñaan ak yim ci def yépp. Kon daal ba ñaanal ci soxna Jaara waajuram, loolu yépp lu am solo la. Te itam dañuy wax ne sax bi sëñ bi ne dee ñaanal soxna Jaara, ñaan googu soxna Jaara dafa jiitu, waaye maam Asta Walo mi fi newoon di dund it xam nañ ne su fi jógee ko ko ñaanate mën na caa jot, ndax yéene boo ko ci yéene daf cay mën a jot, ndax waajur waajur la, kon mën nañ koo jox àtteb waajur. Kon daal kii mooy soxna Asta Walo ci tënk, doonoon koo xam ne ku yéeme la woon. Yàlla def na ne dëkk bi ñuy wax Naawel fa la mujj nekk, bi mu wàccee liggéey ñu denc ko fa. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram, yaatal xabroom, waaye gën a taxawu njabootam, gën a barkeel njabootam, ndax njabootam macha allah barkeel nañu, waaye gën koo barkeel, ndax doy na sëkk ci ñu ne la yow de Maamoor Jaara sëb sëta, waaye sëñ Mbàkke bu sa sëb sëta. Ñaari sunni yooyu, ñaari ñoo ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, dañoo ragal Yàlla, dañoo mën a jaamu suñ borom ba jaaxal na kuñ bokkal jamono ak ku leen dégg. Waaye ñu ne la it Sëriñ Tuubaa sëb sëta ci ku Yàlla may, su boobaa nga gën a yéemu. Kon soxna Asta Walo gàcc ngalaama, ni may déggee sunu kilifa gu baax di ko wax Sëriñ Cherif Bousso Naawel, di wax ne lu njig njaaga te soxna Asta Waaloy njaag, nee na sëñ Fàlloo ko waxoon, te loolu dëgg gu wér la, ndax moo nu won soxna Jaaratulaahi Mariam, waaye moo nu ko yaralit ba mu won nu Seexul Xadiim. Kon daal foofu la ñuy tënk tey kàddu gi, di sant, di gërëm, di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.